حمدا لربنا الغريب الغافر الذنب المجيب لكل تائب منيب بوجل وندم، مصليا على الحبيب منقذنا من الغيوب وآله ذوي القلوب وصحب أهل الكرم. هذا وإني يا كريم عاد وجاد ومنيب.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi. Ñoo ngi fii ci résidence Khadim Rasoul, di kër Serigne Touba gi jàkkaarloo ak jumaa ji. Gis ngeen ñu ngi taxaw nag ak ñi nga xam ne ñoo di Ahlu Café, di am taxawaay bu am solo boo xam ne ni ñu ngi koy taxaw diiru weeru koor gi, ànd ko ak mboolem mbokki taalibe fi nekk, rawatina ñi nga xam ne ñoo di waa Hizbut Tarqiyyah, di defar ay bernde ak ndogu ci njiitu soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café. Ñoom nag ñoom lañ taxawal nii. Kon sëñ Abdou Lahad Dieye, ginnaaw nuyooyu ak ziar yi, liggéey bu am solo boobu naka ngeen koy organiser?
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di am mbégte bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fekk nu fii ci liggéeyu Serigne Touba bi, fédération Ahlu Café Touba, ci njiital soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café. Ni nga ko waxee, ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha nag la ñuy defee lépp. Li nga xam ne moo jëm ci wàllu ndogu yi nag, organisation bi moom, ni ñu koy defee mooy lu jiitu koor gi di ñëw, dañoo dajee def ay réunion ak mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi. Ndax ndaw yi nga xam ne ñoo ñëw fii di liggéey, ay kuréel lañ yoo xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi, am ñoo xam ne ñu ngi ci biti dëkk bi, waaye ñoom ñëpp dañoo jaayanteeg Serigne Touba. Su weeru koor wi ñëwee, ñu bàyyi seen i liggéey, bàyyi seen lépp, ñëw fii jaayanteeg Serigne Touba weer ba weer wi dee. Waxtaan bi nag mooy liggéey boo gis dafa am organisation, te buñ ne dog dafa laaj yu baree bari. Li ci jiitu nag ci ñun mooy café gi, ndax bu ñu waxee Ahlu Café rek, symbole bi gën a rëy mooy café gi. Café gi nag, ginnaaw soxna si moom ni muy doxee rek mooy lépp loo xam da koy woote da ciy jiitu, ndax lépp loo xam da nga koy digle defoo ko, mënoo ko def loo kenn, looy tere te bàyyi woo ko te mënoo ko bàyyiloo kenn. Moo tax soxna si da ciy jiitu ci jëfam. Lépp loo xam ne yor na ko ci wàllu boppam ak addee joo xam ne dañ ko koo jox, lépp da koy indi teg suñ loxo. Ba pare nag ñu soog a woon ak daayira yi ak xarit yi, wëllëre yi ak am di jàmm yi, kenn ku nekk indi sa participation. Loolu nag bu ñu ko dajalee, benn xaaj bi dañ koy def café, benn xaaj bi dañ koy def suukar. Am na loo xam ne dafa jëm ci mburu mi, am na loo xam tam dafa jëm ci lii dem ci mburu mi, am na loo xam tam dafa jëm ci tàndarma, am loo xam dafa jëm ci bisaab, ndax buñ nee waxtu doog rek yooyu la ñuy soxla. Loolu nag lenn lu nekk tam am na jëwriñ joo xam ne moom lañ ko sàkkal, nga xam ne moo ko yore, nga xam ne bu waxtu wi jotee rek moom du xaar kenn, dana fekk li mu war a jëfandikoo ci bis bi, waa bureau bi réunion nañ ba teg ko ci loxoom, ba nga xamante ne bi moom su ñëwee day exécuter rek, waaye du am dara loo xam da koy wutiwaat fenn. Donte nag mbooloo mi yenn saa yi ñu bari ba nga xamante ne bii li nga waajaloon mën naa am mbooloo mi dina ko ëpp doole, waaye su boobaa tam dañuy sàkkaat yeneen pexe rek, ndax ginnaaw ñun ñoo jaayante liggéey Serigne Touba bi moom, mbooloo mi lu mu gën a bari rek dañuy jaayante Serigne Touba. Yooyu nag léeg-léeg lay am lu mel ni ajjuma wala lu mel ni kumte yi, nga xam ne li ngay programmé dana ko weesu, ndax boo gisee kër gi ren ni mu mel, mbooloo mi bu ñu ñëwee daanaka dañuy xaw a am jafe-jafe tuuti, ndax dafa am benn salle bu ñu doon utiliser boo xam dafa am problème ba mënuñ ko utiliser ren. Waaye su ko defee yooyu yëpp itam danañ jël ay mesures ba nga xam ne benn problème du ci am, nga xam ne daal foo xam ne waxtu dog jot na wala mu des 10 minutes, dana fekk lépp nekk en place. Mais dafa amaat leneen lu ci soxna si dugalaat loo xam ne tam ren da cee yokkuwaat ci liggéey bi, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moo mel noonu. Soxna si dane ginnaaw moom ñëpp la amal jàmm, te daayira yëpp itam daf leen a jàppe comme fédération Ahlu Café, dafa bëgg yenn saa yi mu invité yenn daayira yi ñëw fekk si liggéey bi. Moo tax semaine bi ñu passé invité nañ fi ñetti daayira yu mag. Mu invité nañ fi Touba ci kanam. Touba ci kanam ku ne xam na li mu représenté ci dëkk bi. Invité nañ fi waa Matlabul Fawzeyni seet setal, ñoom itam ku ne xam nañ li représenté dëkk bi. Invité nañ fi soppee Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jeudi bii di ñëw ñu ngi war a invité daaray alxuraan yi. Teewul nag am na yeneen daayira yoo xam ne ci Ahlu Café lañ bokk, nga xam nekkuñ ci biir dëkk bi. Ñoom itam léeg-léeg dañu leen di invité ngir ñu ñëw mën a xool liggéey bi, ndax liggéey bi itam day baax nga ñëw ba teg ko sa bët. Su fekkee da nga koy dégg dina am solo, waaye boo ko gisee nag ci ngay gën a am motif ci xam ne lépp luñ la laaj da nga xam ne ci liggéey bi la ñu koy def.
Liggéey bu am solo la, la cay tàbbi ci ay koppar bëri na. Bu doon xayma budget bi par bis, ñaata lay doon ci xayma, ak naka ngeen di def ba am yooyu?
Waaw, bu ñu doon xayma daal par bis, mën na maa wax ne bis bu nekk li jëm ci café gi, li jëm ci suukar si, bisaab bi ni ma ko waxee woon léegi ak mburu mi yëpp, moom lu mu néew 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 dina mat 200 000 francs. Mais loolu li ma la wax léegi mooy daayira yi am na lu ñu ciy participer, ndax daayira yi ñoom tam dañoo bokk ci liggéey bi wala ñooy kennul liggéey bi. Waaye nag lépp dañ koo tàmbalee ci suñu bopp.
Waa bureau bi am na lu ñu ciy participer, waaye bonne volonté yi nga xam ne dañoo gis liggéey mu neex leen, ñu xam ne soxna si day liggéey Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg nit ñëw fi sax duñ ko xam, mu indi saaku suukar, wala mu ñëw indi 20 kilos café, wala mu ñëw indi njëgu mburu, wala mu joxe ne joxe naa 40 mburu, wala joxe naa nangam. Donc yooyu la ñuy dajale. Suñu ko dajalee nag, bu ñu xoolee lu manqué ñu dolli ko, su dara manqué wul nag ñu xam ne tey mat na, ñu wutali suba incha Allahu taala.
Beneen laaj bi ñu ciy toftal mooy bu ngeen ko defaree ba pare, heure ndogu, gis nañ ne mbooloo mu bëri dinañ fi ñëw. Mbooloo mi bu ñu ñëw, ku nekk ak sa jikko ak sa melokaan. Naka ngeen di def ba mën leen a saytu ci yar ak teggin ak dal ba ku ne mën ci gis boppam?
Waaw, loolu lu am solo la, sëñ Ablaye, ndax xam nga sëñ Modou Moussa dafa waxoon sëñ Bassirou ne ko yow buñ lay yar, li tax ñu lay yar mooy boo dajee kuñ yarut nga wan ko ne ko man dañ maa yar. Am na ñoo xam ne sax ci biir liggéey bi dañuy àgg ci yéen li ngeen di joxe dañ leen koy joxeloo rek te xamuñ sax fan lay jógee wallaahi. Waaye ñun fekk na tàggat nañ ndaw ñi, parce que waxtaan nañ ak ñoom ba wax leen ne leen yéen lii seen ndam, ngeen fexe ba ku fi ñëw ngeen mën a jëflante ak moom, wane ne yéen dañ leen a yar, dañ leen a teg ci ay conditions yoo xam ne tam sañu leen koo wàcc. Te mooy soxna si ni muy doxee. Barki démb rek dafa am ko taxaw fële ci ginnaaw ne soxna si man tey damaa ñëw gaa yi téye ma, te yow soxna si ku ne xam na ne yow doo téye ñam, doo def nangam. Soxna si ne dem leen wooyee ko, ñu dem jëli ko ci ginnaaw indiwaat ko. Yooyu yëpp dañuy fexe ba tenir. Li ñuy bëgg daal mooy ku fi ñëw sa xol sedd, ñu accueillir la noo mën a mel nag, ñu fexe ñun ba bàyyi ñun suñ jikko ànd ak yow ci sa jikko. Liggéey bi tam tëjuwut, liggéeyu Sëñ Tuubaa la, liggéeyu Sëñ Tuubaa la boo xam ne soxna si da koy def, da cee ne moom. Te sëñ Abdoulaye daa waxoon ne kuy dox doxinu ku dem ma dem, ku demul ma dem, boo geesoo gis mbooloo sa ginnaaw. Moo tax ñun ñu ngi ci résidence bi, koo gis mu indi fi dara rek moo am volonté boobu indi ko ngir Sëñ Tuubaa. Ku fi indi nag sa alal ngir Sëñ Tuubaa, dinañ la ko defal ci Sëñ Tuubaa incha Allahu taala. Noonu daal la ñuy doxee, amul beneen mbir.
جلي بالتعدد بيغفر لنا سبيل جلي بالتقرب بفيدك المعلم بيابة ذكر الحكيم مع الحديث يا كريم واجعلني حافظا خير لعابد المكتتم.
Waaw, bernde yi de xanaa di ci sant Sëñ Tuubaa, ndax bañ koy tàmbali dafa sewoon lool, njëlbéen gi dafa sewoon lool, waaye dem na ba yaatu na lool. Booy def lu baax nag, njëlbéen gi day sew ci liggéey sëñ, waaye loo gën a jàpp dem rek Sëñ Tuubaa da la gën a jàppale. Ndax boo dee liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa fekk si la ci tool bi, nga xam ne yow da ngaa war a takkaat sa laxasaay ba dëgër. Ndax bañ koy def booba xalifa Sëñ Tuubaa daawut ndogoo ci jumaa ji, ñun rek ñun ñoo ko fi daan def, ñun waa Ahlu Café di fi ndogoo, di ko def ci sooroor ba, di ko def ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan, di ko def ci kër Sëñ Tuubaa gi jàkkaarloog jumaa ji. Boole del ñu boolewaat ak Hizbut Tarqiyyah ñu doon benn, ñoom it dañuy rafetal lépp rek, yëkkati lépp rek teg ko ci suñu loxo. Waaw, gis nga machine bii ñuy segg café gi ñoo ko moom, waaye duñ fa jege, dañ ko bàyyee waa Ahlu Café, bàyyee leen lépp. Waaw, taxawaay bu rafet lool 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 ba jégg doyee, ndax lépp loo xam ne rek soxla nañ ko bàyyee nañ ñu ko. Dem nañ ba sax dañuy defee ñun ñoo organiser, ñun waa Ahlu Café, te fekk ñoom ñooy jëwriñ, ñun ñoo topp ci seen ginnaaw. Seen rafetal nag moo tax ñu doxale ko noonu, donte dañoo fekkoon ci kër gi sëñ laata sëñ Muntaxa di toog, ñu nekk fi di defar ndogu tamit. Jamono yooyu tamit daan nañ fi ñëw di ñuy indil ay ndogu Tuubaa, sëñ Aatu ak sëñ Yuusu, ñoom ñu koy liggéey liggéey bu rafet. Di dellu di ñaanal sëriñ Aatu Jaañ, suñu jàmbaar ji, Yàlla yërëm ko te dolli ko leer. Di ko sant bu baax, ndax li bokk sëñ Muntaxa joxe ñu ànd ko moom it da koo rafetaloon lool lool lool. Waaye li ma wax keroog rek, man ne ñun ñàkkuñu, sëriñ Yuusu moo ñàkk, ndax ñun Yuusu xamewuñ ko sëñ Aatu, ndax ñoom naan lañ daan gis ñu ànd di def ni jëlandoo di tegandoo. Te la sëñ Aatu doon def ba mu ñëwee da koo fawxa, bu doon def benn dafa def fukk. Kon moom moo ñàkk jàmbaar jooju, waaye ñun ñàkk metti na nag, waaye ñun biñ ko gisee dañuy mel ni sëñ Aatu lañ jàkkaarloo. Kon lu baax rek ci jaamu Yàlla rek ak liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax loolu rek lañ fi gis ci luñ mën a teg loxo, rawatina suñ mbokk jigéen ñi. Li ma daan wax rek, nañ mooy tandiku bu baax a baax yu baree baree bare, ndax kenn ku nekk lépp looy bañ dee fekk la ci rek na ko bàyyee, ndax xalaxal mawta wal ayat, Yàlla dafa bind dee ba noppi door a bind dund, te lépp looy bañ dee fekk la ci na nga ko bàyyee, ndax dee buy ñëw day bette. Kon nañu góorgóorlu bàyyi yu baree bari, mooy tandiku lu ci mel ni ndayale yi ak sànni jamra yi ak natt yi, ndax lu ci ëpp riba la, te riba dafa araam. Te sëñ Saliou nee na roy maam Jaara du tax a mel ni ma, waaye dina tax a gën say morom. Kon sëñ Tuubaa nee na soxna Jaara mën na ndey ku ne, kon nan jël suñu bopp ñun ñëpp rek ndayale ko soxna Jaara rek far noppalu. Gis ngeen, gis nañ li ngeen di liggéeyal yaatalu sëñ Tuubaa ba mu ñëw umee koor ba léegi amatu leen fenn soxla, wutuwu leen fenn dërëm lu dul ngërëmul sëñ Tuubaa ngeen di sàkku. Te communication mooy jàllale liggéey yëpp. Kon ñoo ngi leen di ñaanal fépp fu ngeen bëgg a egg ci àdduna bi rek, yàlla na ngeen fa egg ci barke sëñ Tuubaa.